الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokk yi ñu bokk ci Yàlla, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant gu nga xam ne am na commencement waaye amul yemukaay. Tabarakallah, di nuyu téléspectateur ak téléspectatrice yu RMB TV, télé bi nga xam ne mooy paccal suñu lingom, di jàmb suñu daqaar, di toj suñu kaani xeeñ. Ah, nii itam sama caméraman bu rafet bi, tabarakallah, Sidi, nga xam ne ndeysaan man ni ma ñaawee, bu ngeen demee ba gis ma ma rafet nii, tabarakallah, Sidi la. Waaye nag jiital ci nuyoo beeg ziar bi DG, tabarakallahu, di Seyd Ibrahim, di ko ziara bu baax a baax, macha Allah, di ko baax, di ko wàcc wàcc waxem. Du ñu fàtte Ousmane Ndiaye, tabarakallah, moom itam borom res yi rafet yi, sama baay faal bi. Nii itam Père Sow, tabarakallah, waaye du ma fàtte Samba, sama technicien boobu, sama célibataire boobu, tabarakallah, di ko nuyu baax, di ko ziar. Mu mel ni mbokk yi namoon ngeen ñu, waaye ñun itam namoon nañ leen, tabaraka. Kon nag ay namantikoo la, dellusiwaat nañ fii ci télé bi nga xam ne mooy télé bi lëmbee jamono, télé bi nga xam ne, tabarakallah, képp koo xam ne bëgg nga sa xol di nux nuxi, del jàkk RMB, jàkkaarloog Oustaz Babacar, l'homme de la situation religieuse, tabarakallah. Mu mel ni nag ñu ngi ci koor, te ku wax koor, tabarakallah, wax ngëneel yi, ku wax koor wax, tabarakallah, yërmande ya ci nekk. Mu mel ni nag bu ñu waxee koor, foog d'abord ñu xam baat bi, baatu shahru ramadan, parce que léeg-léeg ku dégg koor, waaw, kutiba alaykum siyam kama kutiba nangam nangam, yooyu dafa terre à terre, dañ ko miin ba mu sab. D'abord foog ñu xam baat bi ba pare, parce que dafa am xuruf muqataa, am xuruf rasmiya. Xuruf muqataa suñ ko waxee mooy ñoom ay alif lam mim saad yi Ibrahima wax sànq, moom borom xam-xam, ay kaaf ha yaa ayn saad, tabarakallah. Bu ñu waxee xuruf rasmiya nag, tabarakallah, mooy mel ay shahru ramadan yooyu. Mu mel ni boo jëlee shahru ramadan, baat bi, shin bi dañu wax ne 1000 la, 1000, xelkubeer bi 5 la, ra bi 200 la, beneen ra bi 200, mim bi nekk 40, daat bi nekk 90, alif bi nekk 1, nun bi nekk 50. Boo calculé shahru ramadan daf lay jox 1586. 1586 li Yàlla dëxëñ ci weeru koor yëpp fi la ko dëxëñ. Kooku nag secret la, xam naa ñoom Sàmba bu ñu ci bëggee foog ñu jël ma PV. Barakallah, dégg nga de. Kon mu mel ni itam xaraf boo jël ci shahru ramadan, xaraf bi dafa am alquran bu mu aaya bu mu tolloog, am itam, tabarakallah, xadis bu mu tolloog, waaye itam am benn bayti bu mu tolloog. Boo jëlee lu mel ni shiin bi, xam nga Yàlla dafa wax ci alquran ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Yàlla ne ah, gis nga téere bi ma leen jox muy alquran, feebar boo mën a am, lu feebar ba rëy rëy rëy, lu mu triste triste, lu mu jafe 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 jafe, demal ci alquran, dafa fekk loola faj. Bi Yàlla waxee aaya boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah, kon li ma ci teg mooy suumu tasixo. Mu ne ah, kon nag weeru koor boo feebar, yonent bi ne boo bëggee wér, wooral rek, booy woor di wér. Waaye ñun au contraire, ñun balaa ñoo mën a feebar rek ba te weeru koor ñëwee, ñi naan sama ulcère bi, ñi naan sama bopp bi day métti, ñi naan sama lii, ñi naan sama laa. Kon bu fekkente ne da nga feebar bëgg a wér, wooral. Boo wooree wér. Nga jël lu mel ni xëlkubeer bi, Yàlla dafa wal awwal wal axir wal zahir wal batin, lépp Yàllaa ko moom. Kon li nga ciy jàngee mooy ku la santoon weeru koor ku dul Yàlla, bu la neexee nga fekk fa mu toog di ko siikam benn par benn ba mu faatu, parce que kenn amul droit sant la weeru koor ku dul suñu borom. Moo tax Yàlla nee na jigéen fiirul, man maa gën a fiir jigéen, parce que Yàlla nee na man li tax ma fiir mooy weeru koor dama ci fiir a fiir fiir ba wóoluma ci kenn, wóoluma kenn ci weeru koor, parce que as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Yàlla nee na ah, pour wax leen dama fiir ci weeru koor mooy du ma ko jox kenn mu ma koy audital, du ma ko jox kenn mu ma koy fayal, maa koy fayal sama bopp. Pour rek weeru koor ni mu mel. Moo tax yonent bi li mu gënee ñépp, liñ ko jox itam noonu la gënee lépp, parce que yonent bi moo gën ñépp, moo xam ni ñu ko jox muy weeru koor moo gën lépp, alquran mi ñu ko jox moo gën lépp, ndax moo gën ñépp. Mu mel ni boo ñëwee ci raa bi ba léegi dama lay décortiquer ba shahru ramadan, parce que pour nga xam nit am na loo xam ne tant que xamoo ko mënoo cee jariñu, parce que foog d'abord nga xam li nga xam pare door cee mën a jariñu. Dama lay décortiquer ba shahru ramadan.
Boo ñëwee ci raa bi, xam nga Yàlla def ne rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Moo tax yonent bi ne wa axiruhu itqum min an naar ci xadis ba. Mu ne ah, comme da nga ñaan Yàlla ne ko bu yowmal xiyaamee rikki waay na nga fexe ba protéger ma ba du ma dugg safara. Dégg nga de, yonent bi ne ah, kon kat boo bëggee Yàlla protéger la ba doo dugg safara, kon fexeel ba 10 fan yi bu ko yu mujj yi bu ko tardé, parce que boo bëggee dugg ci itqum min an naar. Beneen raa bi nga ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna la nakuna min alxaasirin. Yonent bi ne la kon awwaluhu rahma lay ndeysaan. Mu ne la kon 10 fan yu njëkk yi yërmande la. Boo ko wooree bàkkaar boo ci amoon, lu mu rëy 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 rëy, lu mu jafe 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 jafe, Yàlla ne jéggal naa la bàkkaar boobu zahiran wa batinan. Mais charte bi mooy foog nga wooree ci ñaar yi, iman day am, ihsan am, parce que ñaari conditions yi mooy tax xufira lahu mën a am. Mais bu iman amul, ihsan amul, xufira lahu mënul am. Dégg nga, ñu ne kon boo wooree weeru koor foog d'abord iman day am, parce que iman mooy tax ñu mën a considérer ne yow jullit nga. Moo tax léeg-léeg nga dégg yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam, kan la Yàlla di waxal? Du n'importe qui lay waxal, du n'importe qui, parce que bëri na koo xam ne bi Yàlla ne alastu bi rabbikum ca kaw daf ne woon balaa, mais bi mu ñëwee ci suuf confirmé wul la mu waxoon. Kon duggul ci amano gi, génn na ca bu yàgg. Kon du n'importe qui la Yàlla waxal. Yàlla ne ah, ña leen jiitu woon, la ma leen chargé woon laa leen di chargé, la ma leen tegoon laa leen di teg, te nañ ko muñee woon noonu ngeen koy muñee, parce que man xooluma li ngeen bëgg yéen, man Yàlla li ma concerne laay def. Moo tax la benn góor waxoon, Yàlla yoonam lu mu sentir lay def. Waaw, ku mu naqari nag nga taal gaz toog ci. Dégg nga, moo tax boo ñëwee ci rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakuna min xaas, mooy beneen raa bi ci shahr ramadan. Yonent bi ne la wa awwaluhu rahma. Kon baatu wa tarhamna day dugg ci rahma, ndax Yàlla xam nañu ne boo ñu yërëmulu jéggal ñu suñuy bàkkaar, ëllëg yow am perte nga rek lañ fay am. Moo tax wa rahmatullahi kull al xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahirin baari. Walaay ndeysaan, góor ga nee na Yàlla yërmaaneem yaatoo na nu ne. Moo tax bul xool nit mukk muy def lu bon nga ne safara la jëm, waaye bul xool nit mukk muy def lu baax ba tax nga ne aljanna la jëm, parce que taadibul muti alladi lam yaasillah. Góor ga dafa faatu, musul mooy Yàlla, ñu jàng fu ñu jëmee ñu ne safara, ñu ne Yàlla lu tax? Mu ne man la soob, maay def lu ma neex. Waaw, li nga dégg boy di wax, waaye man la, waaye ay xaw ma nu koy waxee, dama am doole, lu ma neex laay def, nangam sans classe ak sàmba gi. Dégg nga, nga ñëw ci miim bi, Yàlla ne wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha. Moo tax nit bu wooree ba ngoon, même bu xëyul gontu, dina am lum ndogoo. Waaw, dina am lum ndogoo, parce que yërmaane Yàlla yaatu na nu ne. Te Yàlla du la xiifloo ba pare, marloo la ba pare, sonn loo la ba pare, ngoon jot nga war a dog mu lay xool. Yàlla du def loolu, yërmaaneem ëpp na loolu. Mais condition bi mooy na fekk nga def ko ni mu la santee. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo fajar, balaa ñuy xëdd, téléphone bi la ñuy njëkk a jël. Xam nga li ñuy def? Envoyé bébé message: "Salut bébé, comment tu vas?" Moom mu tontu la: "Salut mon amour." Parce que yow bébé ngay xëddee, moom yow lay xëddee. Balaa ngay xëdd di ko envoyé message, su ko defee nga ne: "Waa bébé, nooy wooree?" Mu ne: "Ah pa, koor gi kay métti rek la def." Bu ko defee nga wax: "Ah waaye ma sa benn photo ma xool la." Mu yónnee photo, nga ne ko: "Ah bé, mais bé jeex nga de, mais bébé toi aussi, non, est-ce que doo bàyyi li ci des ma wooral la ko?" Dëgër fit naan ko doo bàyyi li ci des ma wooral la. Yow mënoo wooral sa bopp di wooral keneen. Ah, fa la dëgër fit mën a yem. Dégg bu ko defee nga ñëw ci daadun bi, Yàlla ne la man za alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu. Dégg nga, Yàlla ne ah rik waay maa ngi yalwaan, ay waay maa ngi yalwaan, waay kan moo may sarax, kan moo may sarax, lam ma sarax ma dubleel ko ko. Waxin la, parce que Yàlla du yalwaan. Lim la bëgg wax mooy daf la bëgg a dimbale rek, daf la bëgg a dimbale rek, mais Yàlla du yalwaan, parce que mooy xaadirun ala kulli shay. Waaw, lépp la man, matee lu ne, màggee nu ne. Kon bu ñëwee di la yalwaan, c'est parce que daf la bëgg a dimbale. Léeg-léeg nga ñëw dégg ko ne ndeysaan jox ma nangam, nga jox ko nangam, mu yëkkati lu ëpp loola tegal la ci. Da lay dimbale. Am na ñoo xam ne nit ñu baaxee noonu am nañ. Waaw, nit ñu baaxee noonu am na de. Su ko defee Yàlla ne kon gis nga kon daadun gi ci shahru ramadan Mooy man dal yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifu. Moo tax boo demee ci jàkk yi ak jumaa yi, bu ñuy naafilaa ba pare, ñu jël benn nafa jox ko nit ñi, ndeysaan, ku ci nekk di xool la nga am def ca. Bul xeeb dërëm, parce que Yàlla xeebul dërëm. Bari na ku joxe dërëm ëppale ku joxe ay milliards. Waaw, bari na ku joxe dërëm kese ëppale ku joxe ay milliards, parce que lañ ca soxla mooy boo demee bay joxe, sa loxo ndeyjoor bi la muy joxe, sa loxo càmmooñ waru ko yëg. Te ka ngay joxe itam, bul ko wan ne ko maa la gën wala maa la ëppale. Déedéet, parce que am na koy gis ay sagaram xar, mu nekk ku doye di, nekk ku xeebu ci sa kanam, ba tax nga xeeb ko, te xamuloo ne kooku bu ne allahuma Yàlla tukkil àddina. Waaw, kon bu ko xeeb mukk, kenn du xeeb nit. Kuy xeeb nit rek amoo cër. Dégg nga? Kon Yàlla nee na maa ngi yelwaan ci weeru koor, parce que liñ lay doubler ci weeru koor du bokk ak yeneen weer yi. Moo tax bonus bi ngay dégg ñuy wax ci promotion bu amee, ñi naan Orange, Tigo, ba faux bonus la. Bonus pire mooy bu suñu borom. Te bis bu la fayee rek nga xam ne ku mën a fay fay na la. Yàlla miñ tiim xam na ko. Bu ko defee alif bi mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Alif bi ci shahru ramadan, alif bi nga xëcc xam ne moo xëcc daat gi mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Loolooy waral ndeysaan bu ñu wooree ba ngoon nga gis xale yi jigéen yi, premier jour bi ñu estati daal ne alhamdulillahi rabbil alamin. Te pourtant la tax ñu estati wax alhamdulillahi rabbil alamin sax xamuñu ko. Yàlla xam na xamuñ sax la tax ñu estati. Waaw, kon alif boobu mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Dégg nga de, su ko defee nga gis estati naan alhamdulillahi rabbil alamin, am nañ benn fan alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla dugal ko ci alif boobu noonu ci shahru ramadan. Nga ñëw ci nuun gi, Yàlla ne la nuun wal xalami wa ma yasturuun, ma anta bi nicmati rabbika bi majnun, wa inna laka la ajran gayra mamnuni, waaye nag wa innaka la ala xuluqin azimin. Wallaay ndeysaan. Kon nuun shahru ramadan gi mooy nuun wal qalami. Dégg nga de, wa ma yasturuun. Yàlla ne ah, maa ngi giñ ci big, maa ngi giñ ci big. Waaye boo demee ca fin ba la mu wax mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Kon nun gi li muy présenté ci weeru koor mooy nit ki bu wooree pare ñu yëg ne kon jikko yi nekkoon ci moom ay jikko yu bon defaru na. Parce que woor examen la, dafa ñëw defal la examen, parce que 11 mois nga jàng année scolaire bi, 11 mois. 11 mois yépp ci benn weer bi ci lañ lay defal exercice, ci lañ lay defal say devoir, ci ngay def examen. Est-ce que da ngay jàll premier tour wala da ngay jàll deuxième tour wala da ngay redoubler? Parce que ko examen la. Am na ñoo xam ne bu Yàlla defee, bu Yàlla corriger composition bi ba pare, ñoom d'office dañuy jàll d'office. Ñooñu nag mooy wa ammaa man uutiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Nga ñëw, Yàlla jëkkati sa bulletin jox la ne la jàll nga d'office, nga jël sa bulletin kontaan, dem ci say mbokk ñi la feetal, woo say xarit, woo say pap, woo say bàjjen. Pour lan? Pour nit ki diw ko dafa admis d'office. Waaw, Yàlla ne yow admis nga d'office. Ki nga xam ne Yàlla nee na ko yow deuxième tour nga jàll, ñu ne ko yow da ngay defaat deuxième tour. Mooy bu weer koo jeexee ñu ne la juróom benn fan yi nga ciy teg jàll nga deuxième tour. Léegi nag juróom benn fan yooyu ca ngay profité ba bu redoubler nag, parce que ay points yu ndaw moo la dese nga mottali ko pour jàll. Léegi nag ki nga xam ne moom dafa redoubler, ñu ne ko dañ lay renvoyer déwén rek, foog nga defaat classe, foog nga reprendre classe bi. Waaw, moo tax am na ñuy redoubler, am na ñu jàll premier tour, am ñu jàll deuxième tour. Boobaa nag wa xaasibi nafsa fi dunya muxaasabatan xabla alqiyaamati tarbax duna xusraani. Walaay ndeysaan, balaa jëlee audit nag dugal ruq mën a kan. Waaw, ruq mën a kan nga yëg ne kat sama xol bi lépp luy kiñaan génn na ci ba mu set. Waaw, te tànk yaa ngi woor di añaanee nit, sa koor matagul. Parce que nit ka ngay añaanee, sa yu baax la ñuy jël di ko defal, di jël yu bonam di la defal. Moo tax kuy woor di soxor rek, sa woor matagul, sa woor des na. Kuy woor di jëw, sa woor matagul. Kuy woor di rambaaj, sa woor matagul. Kuy woor di togg mbaxal, sa woor matagul. Surtout jigéen ñi nag, dem ci kër yi dajaloo togg seen mbaxal, def daqaar ba mu saf sap, paccal ca lingoom ji ba mu saf sap, dóor ca kaani guwaanaa nag. Waaw, di lekk rek tey sii ko danaan ay mbaxal mee ko neex, di jëw rek. Fa lañ toog di jëw rek. Ah, waaye yow gis nga Sidi moto bi mu yor léegi? Ah, ñu naan ah, est-ce que kiiwu ko? Ah, moom de mi ngi noonu de, kenn xamul.
Waaw. Ah, yow gis nga kii Ibrahima léegi. Ibrahima de léegi nee na caméraman la. Ñu naan ah, jàngu ko de, da ko bokk kii rek, sii dee ko ci rek. Gis nga di lekk mbaxal yi siiku rek di jëw. Tabarakallah. Dégg nga de, su ko defee ni ñu jël sa yu baax rek ndeysaan di ko defar rek, di jël yu bon di la defar rek. Parce que benn góor nee na ku fukki nit wax ci yow, fukki nit ku ñu wax ci yow, sa yaram, sa aljanna leer na. Waaw, ku fukki nit wax ci yow rek sa aljanna leer na. Ndax fukki nit yooyu ku ci nekk dinañ jël benn bu baaxam defal la ko, jël sa yu bon defal leen ko. Barakallahu. Dégg nga de, moo tax yonent bi ne boo bëggee xam koor dëgg dëgg dëgg, bul imaginer baatu koor, da ngay juum, da ngay dellu ci xadis ba. Ñu ne ko mooy leen, mu ne tazakkaru fi xalqihi wala tazakkaru fi zaatihi. Wallaay ndeysaan, nee na boo bëggee xam suñu borom, bul imaginer dafa weex wala dafa ñuul. Déedéet, da ngay juum. Da ngay xool asamaan si mu bind, xool suuf ak li mu yenu, xool nit ak ni mu yéemee, ci ngay xam ne kan mooy suñu boroom. Nga ñëw ci yonent bi, ñi ko jiitu martaba ya ñu yor, ah, wilaaya ya ñu yor, xam-xam ba ñu yor, te ñu ne la ñoom ñëpp dabu yonent bi lu toll ni tarfatal ayn. Kon kan mooy yonent bi? Nga ñëw ci koor, ñu ne shahru Ramadan, demal ci Rajab, demal ci Shaaban, demal ci Zil Qaada, Zil Hijja, ah, ñoom ñëpp ku ci nekk weer ba ci nekk la mu yor ci ngëneel kenn xamu nu mu toll. Ku ci nekk weer ba ci nekk la mu yor ci yërmande kenn xamu nu mu toll. Te ñoom ñëpp taxul ñu dal rek weeru koor tarfatal ayn. Kon lan mooy weeru koor? Nga ñëw ñu ne Rajab mooy shahru bazar. Boo demee ci àll bi ci ñuy bay actuellement nii, ñu ngi ruuj. Bu ñu ruujee ndeysaan préparé, jël rat yi defar ba mu rafet pour que bu tawee nga mën a am foo ji. Léegi nag bu tawee nag am na lu ñu tuddee ji gerte, ji dugub. Jamono bi nga ruujee ba pare mooy Rajab di shahru bazar, yaa ngi préparé. Bi nga pare nga faru ji di xaar suñu borom taw. Bu suñu borom tawee ndox bi nandal gàncax gi pour mu mat, loolu mooy shahru Shaaban. Léegi nag bu gerte gi ñoree, dugub ji ñor, ñebbe ji ñor, lan moo des pour war a góob, pour déqi, pour dagg ñebbe? Foofu nag fa résultat ba nekk. Loolu mooy shahru xasaad di shahru Ramadan. Ngóob, ji gerte, góob dugub, c'est impossible. Ji dugub, góob gerte, c'est impossible. Léegi nag bénéfice bi mooy yow ji nga ñaari bërigo ci gerte bi nga déqee, yëg nga ne sax amoo xaaju bërigo, perte nga, perte nga. Wala nga ji benn bërigo, yëg ne am nga ay bërigoy bërigo, am nga bénéfice. Loolu mooy weeru koor. Bu weer bi jeexee nga audit sa bopp, nga yëg ne lépp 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 lu nekkoon ci yow ci lu bon dañ na. Waaw, ci lu bon dañ na. Moo tax xale yu jigéen nañu tëj WhatsApp yi, xale yu góor yi nañu tëj WhatsApp yi. Ndax WhatsApp dañu wax ne wax fu mu amee muuñ am, fu muuñ amee tàppante am, fu tàppante amee jëlante numéro am, fu jëlante numéro amee wootante am, fu wootante amee joxante rendez-vous am, fu joxante rendez-vous amee dajante am, fu dajante amee nag, ah, saa ko rek ardo ardo cay mujj de. Doo def sax 4 appuis, 40 appuis ngay def, 40 appuis. 40 appuis yooyu nag fexe ba daw ko ci wooru koor am na ko gën, parce que yendoo xiif, yendoo mar, yendoo coon, nga dem Yàlla na la zéro, musiba naaru laay la. Fexeel kay ba xiif gi ngay xiif bu mu xiif neen, mar gi ngay mar bu mu maru neen, sonn gi ngay sonn bu mu sonn neen. Ndax man lam yada xawla duur wal amala bihi fa laysa lahu xaajatan fi an yada taamahu wa sharaabahu. Yonent mi nee na am na koo xam ne kooram yépp jàpp na ne am na bénéfice, waaye xiif ak mar rek la, xiif ak mar rek. Parce que woor te sa bët bii doo ko teggi ci diw, loolu du woor. Woor ba pare te xale bu jigéen bu la romb nga fa sa bët bi teg ko ci moom, na waaja defoon rek. Xale bu jigéen ba romb ko ndeysaan, mu koy xool rek, di ko xool, di ko xool, bañ na ko waa yow xool bi doy na nag, yow lislaam nee na xool bi dafa xaraam. Mu ne ba léegi maa ngi ci benn xool bi kat, ba léegi maa ngi ci benn xool bi, tarke la. Dégg nga de? Kon su ko defee nga xam ne koor dafa am gouvernement am. Gis nga président de la République ni mu amee gouvernement am, noonu la koor amee gouvernement. Parce que président am na ministre des sports, ministre de la culture, Ministre de l'intérieur, yépp am na. Kon dafa am ministre bu ñu tuddee al ayn, am ministre bu ñu tuddee al anf, am ministre bu ñu tuddee al yadd, am ministre bu ñu tuddee al famm, am ministre bu ñu tuddee al batn, waaye am ministre bu ñu tuddee al rijl. Ministre bu ci nekk ak lim la chargé. Bët li mu ko chargé mooy fexeel rikk waaye ba bu koor gi jeexee, ba may defa compte rendez-vous, bul ma andi lu négatif. Xaw ma si noonu ngeen koy waxee déet, négatif mooy lu baax. Waaw, fexeel ba bul ma andil lu négatif, loolu laa la chargé. Te nag durant mois de ramadan bi may naa la nga am liberté, mais après bu jeexee ci la ñuy def audit. Wax gémmiñ ne ko dafa am lu ma la chargé, fexeel nag ba bu koor gi jeexee boo may defal compte rendez-vous nag bul ma andi lu négatif. Cër bu ci nekk mu am lu mu la chargé. Mu des nag koor gi jeex, ñu war a daje compte rendez-vous, parce que kilifa bu yabalee ay njabootam ba ñu def la ñuy def ba pare, jaadu na mu woole ñoom ñëpp ba ñu ñëw. Mu ne ah Sidi, acca bismillah, defal ma compte rendu ma dégg. Sidi ne ah expliqué nangam nangam. Woo Samba, dafa compte rendu mu expliqué nangam nangam. Woo am sig, waaw, célibataire bu furi boobu, compte rendu bu nangam nangam tarkel ndeysaan. Dégg nga, ku ci nekk nga def sa compte rendez-vous nag. Léegi nag ñu xool nag feeg 2 jours, 3 jours, 4 jours, ñu xool est-ce que koor def na effet wala deful effet. Parce que gis nga dafa am lu sénégalais yi tàmm loo xam ne dafa war di continuer ndax baaxul. Bu koor ñëwee ku nekk ne baal ma àq, baal naa la. Lépp loo ëmbaloon sa morom ci lu bon nga génn ko ne ko baal ma àq. Lépp loo denc la ci lu bon nga génn ko ne ko baal ma àq. Ça veut dire que mooy jàppalatuma la dara. Moom ti mu accepté la, man itam jàppalu ma la dara. Mais pourquoi pas bu jeexee ñu continuer ko? Ah, mais pourquoi pas bu jeexee ñu continuer ko? Mais kon ça veut dire que mooy weeru koor bi rek dañuy baalante àq, weeru koor dañuy déglu, dañuy bàyyi déglu musique, ah weeru koor dañuy bàyyi whatsappante, su jeexee jeex na. Kon ça veut dire que mooy jàmm Yàlla weeru koor rek la. Déedéet, te or ko du weeru koor rek, parce que weeru koor dafa ñëw pour def tarbiya sa nafs, tarbiya sa ruux. Maanaam dafa ñëw durant mois de ramadan bi yëpp mu lay yar ci comportement, di la yar ci jikko, di la yar ci defar sa ruux, di la yar ci defar sa nafs. Léegi nag koor gi bu jeexee moom pare na ak yow. La ca des nag mooy dafay toog di la seetaan, est-ce que yow li ma defoon ci yow réellement looloy continuer wala loolu continuer? Xam nga léegi damay làkk français nag, ah ndeysaan tarkal. Déedéet, muy xool est-ce que yow la mu defoon ci yow loolu mi ngi continuer wala continuer wul. Mu bàyyi la nag nga nekk fasu mbërgal. Xam nga fasu mbërgal, Sidi, boo demee ci àll bi mooy fas yi nga xam ne bu ñu bayee ba pare, fas jigéen dañ leen bàyyi rek ñuy dem noonu fori ci àll bi. Léegi nag dañuy dem ci àll yi taxawaalu fu ne, mais bu nawet rek ku nekk dem jàppwaat sa fas andi pour bay. Loolu mooy mbërgal. Koor bu jeexee da lay mbërgal di la xool, di xool nag ne ah sama waa ji comme def naa ak moom un mois, yedd naa ko, wax naa ko ne ko bàyyil jëw, wax naa ko ne ko bàyyil fen, ñu baal ma ci baat, wax naa ko ne ko bàyyil rambaaj, wax naa ko ne ko bàyyil fekk jëkkër ak jabar seen diggante neex ba mel ni cere ak soow nga jaar fa ba ñu xiiroo ŋaayoo ba mel ni xaj mus ba kenn bëggatu sa moroom. Tere naa la ko, tere naa la nga bàyyi iñaan, tere naa, wax naa la nga fonk julli, wax naa la nga fonk defar ak mbokk, wax naa la ngay def lu baax di wax lu baax. Léegi nag maa ngi dem, man par naa yow, maa ngi dem, may naa la fii ak 11 mois nag ma ñëwaat xool ba xam. Waaw, su ma ñëwaatee pilip bu ma ne salaamaaleykum rek ni nga may fayee rek ci laay xam ndax li ma mi ngi ci wala nekku ci. Moo tax waa ji dafa ñëw fekk soxna si ci bunt bi, mu daal koy nuyu ne ko salaamaaleykum. Soxna si ñëkkal kanam bañ koo fay. Góor gi dem wax soxna si ne ko sa borom kër bu ñëwee ne ko na changé buntu kër gi, fi mu ko def foofu. Wallaay ndeysaan, waxin la, waxi mag la, mag a koy dégg nag. Mu ne ko bu ñëwee ne ko na changé buntu kër gi, fi mu ko def du foofu. Naka la góor gi ñëw rek, salaamaaleykum rek, soxna si ne ko ah am na góor gu fi ñëw de, nuyoo na nag, waaye nag nee na nga changé sa buntu kër gi, fi nga ko def di foofu. Góor gi ne ko fase naa la. Mooy loolu, mooy fase naa la. Wallaay ndeysaan, loolu mooy fase naa la. Moo tax la waa ji waxoon ba mu ñëwee sëñ Fàllu Mbàkke. Waa ji daa ñëw sëñ Fàllu Mbàkke ne ko Mbàkke, mu ne ko ah, mu ne ko damaa bëgg takk juróom-ñaareelu jabar. Sëñ Fàllu Mbàkke ne ko takkal tana gaaw, lu baax la te sax ci yow la gën a baax. Benn waaye bu mel ni am sig rek jóg ne ko Mbàkke, mu ne ko ah, mu ne ko damaa bëgg takk juróomeelu jabar. Mu ne ko ëpp naa def di. Mu ne ko sëñ Fàllu daa mel déggoo li waa ji wax. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko moom nee na daa bëgg a takk juróom-ñaareelu jabar.
Nga ne ko takkal te na gaaw, lu baax la te ci moom la gën a baax. Man ma bëgg a takk juróomeel jabar, nga ne ma ëpp naa def. Sëñ Fallou Mbàkke ne ko moom dafa màmm, boo téye màmm na, boo téewul màmm na, ku màmm nag bàyyil mu dem, yow mi màmmagul fi la Yàlla yem noo yem fa. Dégg nga de, baarakallaahu. Mu ne ko yow mi màmmagul fi la Yàlla yem loo yem fa. Wallaay ndeysaan, ñoom mag ñi dañu am xikma, ndeysaan dañu am xikma, lu ñu wax rek xikma la. Dégg kon nga gis ne koor li Yàlla wax ne kutiba alaykum siyam, am na ñu leen jiitu woon nag, ah waaye nag rik jaar naa ak ñoom foo xam ne fu rafet la, jaar naa ak ñoom foo xam ne fu sell la, jaar naa ak ñoom foo xam ne fu jiw la. Ah yéen nag li ma bëgg mooy fexe leen ba bu ñu kenn dégg, bu ñu kenn dégg kat, parce que li may am sutura nag, am na loo xam ne ku ko def ci weer koor ma xaawi sa sutura. Waaw, man nag am naa yërmande ju ne, lu ngeen ma def naa ko accepté, waaye fexe leen bu ba ma leen jéppi, parce que lu tax mooy laallakum tattaqun. Yàlla nee na am naa yaakaar ne lii kat su ma leen ko joxee weer ngeen def ko ni ma leen ko santaane, bés bu weer bi jeexee kat kenn duñu déggati man ak yéen, parce que dina fekk ne la ma soxla woon loolu ngeen def. Moo tax inna fil jannati bab yuqaalu laha rayyaan laa yadxuluha illa man faraxa sibyaan. Waaw, yonent bi nee na am na benn buntu bu nekk ci aljana, kenn dafa dugg lu du ñuy woor, pardon, kenn dafa dugg lu du ñuy woor. Dégg nga, nee na bu yowmal xiyaamee porte boobu Yàlla day wax ne ah ana Sidi, nga ne ko présent, ana Samba présent, ana Ibrahima présent, ana Babacar l'homme de la situation religieuse, ma ne ko présent. Mu ne ah yéen kaay leen, yéen fii ngeen di jaar, fii ngeen di jaar ma di leen berndeel, fii ngeen di jaar ma indi leen ci salle d'attente yi, projecteurs yi tàkk ndeysaan, walay climatiseurs yi ndeysaan, tabarakallahu, ah fur yi di dàqante, walay ndeysaan. Yàlla di ñëw di toog di waxtaan ak ñun naan ñi yéen a doon woor na ma ko santaane, kon nag tey dinaa leen berndeel ba ngeen xam ne berndeel naa leen. Waaw, parce que dafa am gan, boobaa gan la, waaw gan la. Boobaa nag al yawma naxtimu mooy ñëw ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Waaw, boobaa nag fexeel ba cër yi bu ñuy wax la ñuy wax mu doon loo xam ne yaa ko jëf, la ñuy wax mu doon loo xam ne borom bi su ko déggee kontaan, la ñuy wax mu doon loo xamante ne tey yow bu ñu la wax la woon sax nga xam ne lii cër yi wax loolu moom mu am. Parce que nag antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in. Wallaay ndeysaan, dañuy wax ne ah cër yi ñoom dañuy wax ne Yàlla mi wax loo ñépp moo ñuy wax loo, parce que foofu nit du wax de. Te Sénégal neex na làmmiñ, neex làmmiñ goo xam ne rattax na làmmiñ goo xam ne bu ko Yàlla dégloo fokk mu yey ko. Waaw, fokk mu yey ko. Tabaarakallaahu. Ndeysaan dafa mel ni ñu ngi ñuy signalé li ñu amoon ci waxtu jeex na. Tabaarakallaahu, ñu taxawal foofu rek ba beneen incha allah. Profité nii sama benn xarit bu ñuy wax Mamadou Mbeng ci Amérique, tabaarakallaahu, sama géer gu baax boobu di ma teral suba ngoon guddeeg bëccëg, baax bëgg Sëriñ Babacar, yiw sell, fonk jaamu Yàlla. Mouhamad Mbeng, yow ku la yéene jàmm dina ko am, waaye ku la yéenewul jàmm Yàlla na la ca jiitu. Nii itam tabaarakallaahu sama grand frère ca Tëngéej, Adama Diop, di xarit ci madame Dieng, tabaarakallaahu, di ko nuyu baax a baax. Adama Diop, nii naa la ziar naa la maane Mbeen, tabaarakallaahu. Nii itam soxna Fatou Fall ca Gàmbi, ca dëkk bu ñuy wax Bansang, ca quartier bu ñuy wax Mauritanie, sama dëkk, maa ngi koy ziar bu baax, di sama yaay ji baax, bëgg ma sopp ma, tabaarakallaahu, te Yàlla tax. Maa ngi koy ziar bu baax moom ak njabootam yëpp, ñoom teer, tabaarakallaahu, ñoom Saliou Xuma, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Nuyu Samba Omar Ba dëkk ca Fuuta, tabaarakallaahu, sama xarit borom ñetti galon yi, tabaarakallaahu, moom ñetti galon la am. Samba, amal jàmm rek ak sa xarit yeeg waa Fuuta yëpp, mi salminan fof, mi salminan fof, walaay ndeysaan. Kon mbokk mi ngi noonu, loolu moo nekkoon émission bi. Ñu ngi leen jox dig daje beneen jour ci beneen thème incha allah. Ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit Oustaz Babacar Sall, l'homme de la situation religieuse. Delluwaat di nuyu tabarakallahu caméraman yeeg techniciens yi, Haj Ibrahima, Haj Sidi, Haj Samba, tabarakallahu. Kon mi ngi noonu, bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi aliha wa ibnayhum shibtayni a'lami alhuda wa bi sahbihi wa tabi'ina lahum fahum sadatuna ahli almakari wa nada. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.